Va ñu def léegi nii quelques exercices.
Bah oui.
Ah, avec notre coach qui est déjà là, n'est-ce pas?
Et mon horoscope?
Da nga bëgg ñu horoscope ba pare?
Ou bien tu veux qu'on fasse du sport?
Bon, d'accord, nañu horoscope ba pare, après ñu doog a jàll ci exercice yi. Voilà, comme toog nañu, yaram yi tàngagul, c'est parti pour votre horoscope. Dafa nandal ay pettaawam fanaanoo ko.
Waaw,
C'est ça. Ñett ñett.
mais tey nag dañu tas mbir yi, comme on dit que vendredi la tout est permis.
Ouais.
Respecté wuñu, donc dañuy ñëw rek, yi gën a njëkk feeñ moom la ñuy wax.
Ok.
Donc par exemple tey bélier yi feeñ na, ñoom ñu ngi judd benn 21 mars dem ba le 20 avril. 11h ba 13h dina am lenn loo xamante ne dina leen marqué bu baax.
Neex neex.
Waaw, neex neex aussi neex.
Neex. Dina am neex neex.
Donc nee nañ tey ci àjjuma ji daal di nga ànd ak li nga xamante ne moom moo di cawarte, kóolute, pas-pas. Et puis tani nee na jot na itam tamit nga wane sa bopp, taxawal wane sa bopp te wax sa xalaat ci benn mbiru koppar boo xamante ne danga ko bokkoon ak ay nit. Nee nañ aussi ci sa biir relation amoureuse bi nga nekk nag fi mu ne nii dafa gën a dëggu, donc mun na tax tey ci bésu tey bi nag nga soppi doxalin, maanaam daal tey bu fekkee ni yow bélier bu góor nga, mun nga am fitu tey daal ñaan soxna, parce que tey boo ñaanee dinañ la may.
Ah bon, hein?
Célibataire bélier fii.
Ben prépare-toi hein. Si tu dis pas non au gars ak prétendant yi la Pape Cheikh di wutal yëpp.
Ak docteur bi, docteur, ana docteur.
Sunu casting bi lundi la.
Waaw.
10 078.
Exactement. Donc dis oui hein, ku njëkk ñëw il faudra dire oui. Donc tani nee na aussi nga bég tey, da nga bég ci yow daal, maanaam parce que dafa am benn dossier boo xamante ne danga ko doon jéem a yàgg lijjanti, waaye dafa mel ni daal tey bés boo xamante ne dina nar a sotti.
Ok.
Alhamdulillah, augmentation de salaire.
Oh cool, ça c'est intéressant. Il revient parfois de dire, et surtout moi qui ai fait un très long chemin. Au départ, je suis rentrée, je faisais des make-up.
Machallah.
Je parle, je fais les conneries dans les couloirs.
Machallah.
Bouba Ndour qui dit, mais celle-là, est-ce que vous l'avez déjà testé? On m'a pris, on m'a testé. Après, on m'a commencé un peu de rubriques.
Machallah.
Doucement, un peu de rubriques. Doucement. Après, on m'a amené chez les mbeurs. Quelqu'un m'a menacé, je suis ressortie chez les mbeurs. Et machallah, alhamdoulilah, toujours sur mon long parcours, je rencontre quelqu'un vraiment que tout le monde aurait souhaité faire des émissions avec lui. Nous, on a eu la chance mu rawale ba kanam ñëw fi. Man ñu ne ma ci dojjet ne ma ci pëy.
Mu saxaar xeeñ lu neex.
Xeeñ lu neex.
Yaa xayte dañu yokk salaire bi.
Kon macha allah jot na.
Mu saxaar xeeñ yeewu leen.
Tàpp ci fi may ma tuuti loxo mu ne pëy.
Eh, déglul foofu, ñu ne la coppet ne la pëy, mu ne mu saxaar xeeñ yeewu leen.
Ah waaw, dëgg la aussi. Merci Fatim. Alors ndeysaan bëgg ba mbir yi réer na.
Waaw, seetal rek, seetal, seetal sa yëf,
Dégg moo mel noonu.
Donc cancer, ils sont nés ñoom benn 22 juillet juin dem ba le 22 juillet, 9h ba 11h mooy waxtu bi leen di nar a gën a marqué tey.
seetal sa yëf.
Nee nañ nag tani nee na tey nag nga ñàkk di nga ñàkk jëriñu maanaam tey, parce que vraiment da nga ànd ak pas-pas, sa ay projet wala sa ay projet yoo xamante ne sa ay progrès maanaam dina feeñ ci bésu tey bi. Et puis nee nañ tey aussi ci côté koppar aussi di nga ci jël benn maanaam di nga ci jël, di nga ci jëf daal tey encaissement, di nga jëriñoo tey ak li nga xamante ne moom moo di sa koppar. Nee nañ tey aussi bésu chance la.
Ah bon, hein?
Ah bon, hein?
Waaw, bésu nee nañ tey tamit sa côté mbëggeel sa bésu chance la.
Ah bon, hein?
Alors mais néanmoins na nga moytu dox ci li nga xamante ne moo di ay neen, parce que léeg-léeg da nga foog ne yaa ngi ci nekk dëgg-dëgg, ndekete dinañ la njuuy.
Neex na, neex na, neex na.
Donc fais un peu attention.
D'accord.
Ah donc nee nañ aussi, nee nañ tey daal maanaam di nga passé benn journée boo xamante ne agréable la, journée bu neex ak sa ay xarit ak sa ay am di jàmm. Ok, donc pour les scorpions, waaw, donc scorpions yi nag ñoom ñu ngi judd en 23 octobre dem ba le 22 novembre.
Ba lundi.
Sama jaaro bi mi ngi feeñ.
Waaw.
Donc 9h ba 11h.
Waaw, waneel teranga àddina bët.
Waaw, teraanga àddina bët. Ah yaa dégg na génn fii.
Waaw, xuuxal jeeg la.
Waaw, xuuxal jeeg la.
Waneel sa yëf.
Tani nee na ci vendredi bi da ngay xaw a zoomer tuuti voix bi dinañ ko dégg.
Aha. Akay, mu ngi feeñ, mu ngi feeñ, yow demal rek.
Ah donc
Yaa ngi fe.
Maa ngi lay superviser.
tani nee na tey ci vendredi bi ah na nga.
Demal rek, waneel sa yëf kay, bul rus.
Waaw, tey daal tani ji daal nee na daal di nga soxla waxtaan ak relaxation bu baax a baax ak sa ay nit. Donc au lieu ngay nekk daal di concentré wala nekk di cogiter ci benn ay affaires yoo xamante ne dala nar a sonal et tout, nee na daal tey na nga fecc ni ko Pape Cheikh di waxee daal, tasal say yëf daal.
Ficil.
Waaw, ficcil nga nekk ci happiness. Nee nañ aussi xéwalu morning tey dina la feeñu, xéwalu koppar, excusez-moi.
Fuloos.
Yeah, frous waaw, bekete bekete aujourd'hui.
Abuleele yoo taat. Kese.
Waaw, donc côté mbëggeel aussi nee nañ journée boo xamante ne Dafay calme, dafay soft, mais mun nga ci profiter également lijjanti ji ci wala dox ci benn projet boo xamante ne yaag sa partenaire mosoon ngeen am envie dund ko quoi. Donc pas-pas bu leen pousse tey pour ngeen gën a yokk seen loxo, maanaam fi ngeen di liggéeyee. Donc dina dem ba nga xamante ne mun nga nekk sans xalaat, sans retenue. Tey daal bésu dóor waar la, happiness la daal, maanaam daal tey ci àjjuma ji jàmm la rek.
Tey bu ñu kenn rey. Waaw, bu ñu kenn rey, c'est ça, ah.
Exactement. Donc ñi fi jot a feeñ ñëpp,
Man
Jàmm rek.
happiness la daal.
Voilà,
feeñ na.
Voilà, donc loolu la.
tey bu ñu kenn rey.
Scorpion.
Waaw, yow gañ fi, ah billaay, moo taxit tagal gi nga ma may le matin rek jar na lu ne. Ah oui, macha Allah. Donc j'en profite aussi pour nuyu kenn koo xamante ni moom moo di Tata Marietou Agne Tamboura, dañuy seetaan saa su ne, ma nga fecc Assemblée nationale, ak kenn koo xamante ne elle s'appelle Oumy Ndiaye depuis Londres. Nee na démb da nga tudd ay mbokkam, Gambienne la. Yow daal Gambien di dafa mel ni dañ laa bëgg daal.
Ah, fa laay sëy, ñoo may denc nag. Man Gambien yee may denc nag.
Ah, nopp nañ la de, bëgg nañ la. Donc nee na bëgg na, kontaan na.
Gambien yee may denc nag. Xalaas.
Ah voilà, moo taxit daal kon xam naa moo tax mu xëcc Gambien yi. Donc elle dit qu'elle t'adore, qu'elle te remercie, et puis di nuyu baale bu baax nag Ali Baba Gueye nga xamante ne moom moo nekkoon suñu chef cuisinier.
Ah ah. Voilà. Et puis Tata Bousso, sama benn yaay boo xamante ne elle fait tout le temps, tous les matins mooy njëkk a envoyé message juste pour me dire mais Fatim dafa bëri feeling.
C'est tout. Ouais.
Voilà, tous les matins. Tata Bousso, damay bàyyi Fatim nuyu la. Ah, Tata Bousso, elle s'appelle
Ndeysaan, le micro.
Ah,
Tata Bousso, yaayu Xoyaan.
Ndeysaan.
Voilà, elle regarde tous les jours.
Tata Bousso, maa ngi lay nuyu bu baax. Tata Bousso, maa ngi lay fóon fóon bu neex.
Voilà.
Ndeysaan, fon bu pata, fon bu pata.
Bu màggee bu Pour Tata Bousso ak Abdou Diassé ak toute sa famille, ah Xoyaan la grande sœur, moom mu ngi nekk aéroport. Mais tous les matins je reçois son message juste pour me dire, donte man maay doomam quoi, mais elle dit ouh, mais Fatim moo bëri feeling.
Bàyyi siis bi.
Dama koy woo souvent ne ko Tata Bousso, ah man maay sa doom la Fatim, bàyyil ma xajal ko tuuti rek.
Ndeysaan.
Allez, comme vendredi tout est permis ci Télévision Futurs Médias, ñu jóg rek noddanti suñu ay nor-nor ci fitness bi. Mister Kara, notre coach, mu ngi.